Jaajëfal naa leen yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Si vidéo bi ñaari pàcc la, mais pàcc bu njëkk bi mooy travaux yi nga xamante ne gouvernement bi mu ngi koy def ci yenn gox yi ci Touba. Macha Allah, jafe-jafe la yoo xamante ne askan bi dañ ko doon dund, gouvernement bi nekk di ko saafara. Beneen vidéo bi tey moom moo di lu jëm ci 500 000 logements yi nga xamante ne ministre bi teg na ko Sénégal, fas yéene cee jëm pour wàññi li nga xamante ne moom moo di coût loyer. Loolu tamit lu ñu war a souligner la te di ngeen ko gis ci biir vidéo bi. Di leen wax ne tamit dinaa leen yebal ci benn chaîne bu ñuy wax Info 221. Wax dëgg Yàlla, seen patriote la bu nekk Touba et que dinaa leen wan ay parties yoo xamante ne di ngeen ko gis ci biir vidéo bi. Bu ko defee, képp kuy patriote tamit nga dem suivre ko, ndax képp koo xamante ne day wan liggéeyu gouvernement bi, kooku vrai patriote la, ndax gis nañ ne yenn chaînes yi duñ ko mës a wane te gouvernement bi mu ngi lever alal ju bari di ko dugal ci jafe-jafe askan bi. Nañ dem seetaani partie yëpp. Let's go.
Yëpp daanaka ay finition yu ndaw ndawaan la. Li ñu war a suul yëpp suul nañ ko. Mu mel ne daal état bi la mu waxoon def na ko, li mu waxoon digg woon waa Touba def na ko. Di sant bu baax, di gërëm bu baax état bu Sénégal, ndax Touba lii rek lañ ko mën a fayee. Ndax xam nga état soo ko amee, boo soxlaa yoon da la caa war a taxaw, soo amee problème mu ndox da la caa war a taxaw. Te Touba dafa am ñaari problème mu ndox: day jël ndox ba pare manqué ndox. Loolu nag dañ leen ko faram-fàccee ba mu gën a leer, ndax boo gisee ñu ne day jël ndox di manqué ndox, dafa am quartier yu baree baree bari yoo xam ne dañoo am problème mu ndox. Loolu nag ñi ngi wax Cheikh Tidiane Dièye mu gën cee bay aw làccam. Yaakaar naa nag ab yar mënu cee ñàkk a bañ a tege, ndax da ci am yoo xam ne dañoo tëj woon ya, waaye forage yëpp a nun. Kon nag yaakaar naa yar bu saf sàpp la ñu war a teg, xool ña ko ñëkkoon a yar ñu jub jubal jubbanti leen, ndax forage yi yàquwul. Ndax gis naa ci canal yo kii yoo xam ne dañ leen a tëj, bañ leen tijjee ndox maa ngay xelli. Kon nag ragal naa ne dëkkub Sëriñ Tuubaa bi ku fi nekk, nekk fi ak njabootu sëriñ bi, li nga war a def mooy li nga mën a jariñ sëriñ bi mooy may leen jàmm, waaye li nga leen war a defal lépp sëriñ bi defal na leen ko. Kon nag état bu Sénégal, gàcce ngalaama, lim leen digoon yéen waa Kër Ñang def na leen, defal na leen ko. Te fii yaakaar naa quartier yu baree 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 bari dañuy verser fii seen ndox. Léegi leen jógee ngelamu wan nañ leen la fa ne. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem sànce ya nga xam ne tàmbaleegut, ngeen koy wane naan état bi tàmbaleegut, da ngeen di ñëw fi pare, fii daa pare. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo doon liggéey liggéey bi, ndax yor sa xaalis, nit mën naa yor xaalisam gis ku ko liggéeyal, waaye est-ce que la nga bëgg la ko liggéeyal dinañ la ko liggéeyal na nga ko bëgg? Man nag bi ma ñëwee fii, gëm naa ne bu fi ministre bi tegee tànkam wala président bi teg fi tànkam wala premier ministre, dana xam ne la mu joxoon waa Touba di leen ko def loo ca suufas Touba sax def nañ ko ca. Kon nag wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Yéen ñi takk rajo yi nag di xool fu nu fàkk te tàmbaleegun ko, ngeen taxaw fay jàppalise, ñëw leen Kër Ñang, national, international. Kër Ñang moom daanaka pare na, ngelamu daanaka pare na. Kon nag yaakaar naa noonu la état di liggéeyee: fu fuy paree ñu tàmbali fee, bu fuy paree ñu tàmbali fee. Mais fàkk fépp, gas fépp, mel na dëkkub kaña te tàmbali woo ci fenn, bu nawet bi ñëwee dañuy am problème. Canal yi ñu war a suul, suul nañ leen. Bassin yi war a pare, pare nañ. Bassin yaa ngi nii, gis ngeen ko. Kon nag loolu lañ leen doon dinañ leen ko indil tey ak Info 221, muy site bu am doole, di site bu am njariñ ci patriotes yi. Di wax patriotes yi yéen ngeen di suivre site Buzz Info 221. Fii ci Touba la nekk, di wane li xew ci dëkk bi lépp, moom da koy wane. Di patriote 100%, ma xam ci dara nag, ndax man ku ma ne patriote nga, patriote nga, ndax ba muy metti di tàng maa ak ñoom la woon. Kon nag bi ma ñëwee fii, ma ne leen dinañ dem fi liggéey bi nekk, ñu wan ko Sénégalais yi, ndax jabulise bi bari na ci télé yeeg rajo yi.
Bëgg gi nu bëgg réew mi ba tax lu weesu seen liggéey rek ñuy xalaat tam loo xam ne dina jëriñ askan wi yëpp. Ni nga ko waxee, logement, maanaam dëkkuwaay, dafa doon loo xam ne dafa am solo ci doomu adama, ndax kóolute la foo xam ne boo fa nekkee sa xel day dal. Waaye loo xamante ne nii la mooy maanaam li gën a cher ci li ngay génne soo liggéeyee ba noppi.
Nit tey jii Sénégal, nit koo xam ne mi ngi fayee ko 500 000, li muy jël di ko def ci loyer rek ëpp na xaaj bi, mooy maanaam plus de 54 %. Te normalement warul dépasser benn xaaj ci ñett, waaye tey mi ngi ci 50 %. Donc tey différence boobu lañ bëgg a delloo ci poche sénégalais yi. Waaye loolu nag, buñ ko bëggee def, il faut que ñun ñëpp ñu toog ànd waxtaan. Ki nga xam ne moom mooy génne matériel bi ñu soxla, kooku foog ñu taxawu ko. Ki nga xam ne moom mooy industriel bi nga xam ne moom mooy produire lépp luy brique ak leneen, kooku foog ñu taxawu ko. Ki nga xam ne dafa soxla suuf pour def développement yi, promoteur yi, kooku foog ñu taxawu ko. Mais banquier bi nga xamante ne nii ak banque yi nga xam ne ñoom ñooy mobiliser li tax ki nga xam ne terrain la bëgg a jënd, ñu mën ko jàppale. Ki nga xamante ne moom promoteur la, dafa bëgg a développer benn programme, ñu mën ko jàppale. Ki nga xamante ne mi ngi Canada wala États-Unis wala France, depuis plateforme bi nga xam ne ñu ngi koy waaj jëmmal, bëgg na def demande am, ñu mën ko jàppale. Donc mbir la moo xam ne liñ naan benn lam du kandang, il faut que ñun ñëpp ñu ànd doon benn, xam kenn ku nekk lan mooy xalaatam ak jafe-jafe. Bu ñu àndee waxtaan, dinañu trouver ni nga xamante ne nii ñun ñëpp dinañu mobiliser sunu am-am, sunuy xalaat ak sunu doole pour régler loo xamante ne nii bés buñ ko régler dinañ delloo alal ci poche Sénégalais yi. Bés bu ne ñu ngi wax ne niveau de vie bi dafa cher, dund gi dafa cher, waaye tey bu ñu góorgóorloo ba fexe ba déficit bi, maanaam réew moo xam ne am na 500 000 logements yu ñu waroon tabax te tabaxuñ ko, day tax logement du bari. Logement su bariwul rek, njëg li yokk. Bu ñu fexee nag ba léegi loyer dellu ci 30 %, dafa mel ni am na 20 % salaire u sénégalais yu ñu delloo seen bopp. Donc loolu mooy solo bi. Te bu weesoo loolu tam, 500 000 logements yi nga xamante ne nii dañoo war a góorgóorlu résorber gap boobu, en réalité c'est de l'économie, parce que ay investissement yu ñu war a andi dugal ko ci réew mi la pour que industrie yi commencé, prêt yi commencé, te loolu yëpp ci askan wi lay dellu. Donc programme bi, programme de développement économique la, économie la réellement. Moo tax banque yi dafa am rôle bu ama ama am solo buñ ci war a jouer. Te yëg tey yëg naa ne bu weesoo seen patriotisme, dinañ ñu andi seen expertise et incha Allah dinañu bokk ànd relever défi.
Waaye tamit dina am à travers cette volonté de mettre en place 500 000 logements de manière réaliste sur une période de 10 ans. Am na également loo xam ne prévoir na ko ministère bi nee ngeen identifié ngeen site yi.
Waaw, xam nga dafa am solo ci lépp looy door nga liggéey ci naal wa, mooy la planification. Te munoo planifier problème mu logement te nanguwoo li nga xam ne réewu Afrique yëpp nangu nañ ko tey, mooy réewu Afrique yëpp tey, réew mu ci nekk da ngaa am déficit. Ni nit ñi amee déficit budgétaire, noonu la nit ñi amee déficit de logement. Tey déficit bi moo toll ci 500 000. Am na réew yoo xam ne sax, Cameroun, déficit bi c'est 2 millions 500 yoo xam ne war nañ ko tabax te tabaxuñ ko, muy andi ay jafe-jafe yu bëri. Donc dafa amoon solo ñu naal wi, def diagnostic bi, parce que nag fekk nañ fi loo xam ne am na ñu ko bëbatoon, am na lu ci baax, am na lu ci war a joxe. Faw ñu jàng ci, ànd ak acteurs yëpp, naal loo xam ne dina dal xelu ñëpp. Mais buñ ci paree nag, dañu jublu ci liggéey bi. Comme ni ma ko waxee, tey jii am na 12 sites yoo xamante ne nii identifié nañ, 12 promoteurs yoo xam ne xam nañ ne projet yi moom ci année bii nii mën nañ ko lancer.
Waaw gars yi, vidéo bi des na. Après publicité bi ñu jàngat fin bi. Let's go.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kattan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kattan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Macha Allah, comme ni ma leen ko waxee woon maam ci début bi rek, xam nga tey dañoo nekk ci dëkku communication, maanaam ci moment boo xamante ne moment communication la. Te ñun patriotes yi nga xamante ne dañoo amoon benn taxawaay mu di changement, te ña amoon taxawaay ne changement du am, ñoom ba léegi ñoom ñoo am taxawaay ne maanaam changement du am, maanaam dara yokkuwu fi. Ña doon bañ ba léegi ñoom ñoo nekk di bañ, ña bëggoon lu continuer ba léegi ñoom ñoo fi nekk di yàq pour la ñu nekkoon ñëwaat. Kon dafa nekk ci moment boo xamante ne ñun dañoo am rôle bu am solo buñ ci war a Jouer donte nag wax dëgg Yàlla kenn fayuñu dara, mais suñu dëkk moom la ñuy liggéeyal. Et que lii dafa rare, jeunesse buy jug di jàppale état te séntuwu ci dërëm. C'est parce que lan moo ko waral mooy dafa am état boo xamante ne dafay liggéey ngir jeunesse am, liggéeyul ngir boppam. Te ñu gis ko ci ñii, wax dëgg Yàlla, ñuy teg ay projet, am engagement, am tamit détermination, am gëm-gëm ne lii dafay baax. Yéen a ngi gis ressources yi nga xamante ne mu ngi commencé génn ci or bi. Te li ma ci gën a neex mooy dañuy ñëw sur le terrain di communiquer ak askan bi, di leen wax lu xew, lu mësta am. Gis ngeen Ngagne Demba Touré mu ngi ci plateau yi di expliquer li nga xamante ne moom mooy jéego yi. Donc ñun suñu rôle mooy lépp loo xamante ne liggéeyu gouvernement bi la rek, ñu wane ko, wan ko Sénégalais yi, pour wane ne ñun suñu yaakaar day gën di continuer. Alors que ñi jàpp ne la jeunesse sénégalaise bi doon xeex démb dañuy décourager, déedéet, ñun suñu yaakaar dafay gën na. Xam nañ ne defar yombul, jubbanti sax yombul, rawatina nga bëgg a jubbanti defar. Kon lépp loo xamante ne gouvernement bi mu ngi koy teg ay acte rek, dinañ ko wane. Macha Allah, Touba nag dañoo am problème boo xamante ne ñoom dafa yàgg si ñoom, muy problème mu ndox. Man mii di wax ak yéen, fa laa dëkk. Chaque fois su ma fa demee, rencontre yi ma fay jànkonteel, Touba amuñu benn problème bu dul problème mu nawet wala problème mu ndox bu ñu naan. Donc loolu nag, ku leen ko fajar rek, yow fajar nga leen benn partie boo xamante ne maanaam du ñu ko mës a fàtte. Te gouvernement bi xam na lan, xam na défi bi, te mu ngi ci taxaw bu baax a baax. Te Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara ba fépp, bépp gox rek, du Touba kase, bépp gox boo xam ne dafa am problème mu ndox ak naan, ñu dem fa sur le terrain jéem a saafara askan boobu, jéem a saafara problème boobu noonu. Mais 500 000 logements yi nag, wax dëgg Yàlla, ku ko dégg rek da koy yàkkamti. Mais projet la boo xamante ne day dem, projet la boo xamante ne commencé naa démarrer, maanaam liggéey bi tàmbali na, mais lu weer yi di gën di dem rek, muy gën di avancer. Heure bi waroon na fekk ñoom dañuy ñëw rek inauguré, mais malheureusement fekk ñu ko fi, dañoo nekk di ko liggéey. Donc Yàlla na ko Yàlla sottil mu dem ba, parce que 500 000 logements du lu ndaw. 500 000 logements bu amee ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, mën na loger plus de ay millions de Sénégalais. Te bu boobaa ñi yor seen i logement di ko seereel, bu boobaa kenn du leen wax wàññil. Sénégalais ñooy dem ci yomb yi rek, bu boobaa ñoom ñu wàññi. Donc foofu la mentalité yu toll léegi, macha Allah. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ak si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.